Yonent bi dafa noonu bu ma fi jógee, ñi ma gën a jege nañ ma sang. Fi gën a sori ci man nag, bu ko kenn laal lu dul ci ñi ma gën a sori ci man. Ba mu nelawee, Abbas a ko sang ak ñaari doomam. Waaye fii nga xamante ni mooy partie intime ci waxin, ñu baal ma, doomi Abbas yooyu ko yoroon. Kooku day wane ni jege na góor gi. Yemu ca sax, ñaari acte ngi nii yuy wane ne amul woon kilifa ci waxin ba mu fi jóge ku ëpp Abbas. Ndax soxna si mu mujj am muy Maymuna, ma mayaale ko sax waa 2S. Buñ la ko laajee, soxna yi mu am yëpp, ki ëpp ay at mooy yaa Maymuna mooma. Moom ak sax mama Khadija, parce que dund na 80 ans. Soxna soosa Ummu Fadlin mi seeru Abbas, ñoo bokk ndey ak baay. Di bàyyi di yaayu Ibnu Abbas. Moom la borom këram nelaw. Mu def proposition yonent bi. Yonent bi d'accord, moo ko takki.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wala ku dul sa kilifa du ko def. Moo dem, moo takki, moo def lépp. Waaye nag Abbas moomu la yonent bi gis ni faw mu jox ko dara. Ndax góor gi, gaa yi karawaasa nañ ba tàyyi te duggul woon. Yow ma Badrin la dugg. Par contre bokkoon na ci sax Usaara Badrin ci 70 yi ñu jàppoon. Après ca xissa ba na nga ko xamee, xam naa doomi na Xaaja Idrissa la. Ba mu tuubee lay doog a dugg nag. Kon ndekete Makkatal Mukarrama, xam nga ni 13 ans la fa yonent bi def. Wa jiima ashrata aman fi Quraysha sawa. 13 yoo xamante ni mu Makkatal Mukarrama te góor gi tuubul. Ñu dem ba deuxième année ba, bi maanaam 15e année de l'islam la Abbas doog a ñëw. Bu ñëwee nag foog ñu ñaagal ko. Góor gi ci baaxaayam daal di ko dee jox ko julli gii. Ne ko: "Papa, mënoo, mënuma laa buux. Baa ma may la, baa ma baaxe la loo xam ne boo ko defee benn yoon, papa, dimbali ma rek ba boo ko mënee ba mën ko, na nga ko def journée bu ne benn yoon. Boo ko mënul, def ko semaine bu ne. Boo ko mënul, def ko mois bu ne. Boo ko mënul, def ko at mu ne. Papa, dimbali ma rek ba boo ko mënul ba mënoo ko, def ko benn yoon. Boo ko defee, bàkkaar yi nga amoon yëpp, Yàlla dala koy baal."
Ndeysaan.
Te nag bàkkaar, ma wax la, moo ñu sonal.
Dëgg la.
Maam Cheikh Sidi Hadj Maay nee na bu fekkoon ni du suñu tilimte, parce que néegu Yàlla li tax ñu jëlee ñu fa sax bàkkaar a tax. Te ku fa bëgg a dugg it foog nga set. Baay bu Saaxo nee na sa maam, man de jaaxle naa. Kër jotoon a dugg biir àjjana, li tax ñu génn ko mooy benn fautif, mooy benn bàkkaar. Ñun ñu ñëw fii duggaguñu, toujours ñu def junni bëgg a dugg foofu. Faw nga set. Moo tax bala nga faa dugg, bu la Yàlla baalee, gannaaw ba mu ñu baalee, Yàlla nañu ci boole. Ndox mooma ngay naan, boo ko xësee naan, laa yamassuhum fiha nasabun wa maa hum minha bi muxrajin.
Dëgg la.
Waaye feek yaa ngi nekk ci salte yooyu, da ngay gën a sori sa borom. Maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne: walaw la sukutul alamina li gayrihi la ra'awhu ayyanan. Ñu ne ko góor gi wax ji rëy na, mu ne ah kay, wal ilaahu qaribu. La ilaha illallah. Bu fekkoon ni newul suñu tilimte, nii la ñu gisanteeg Yàlla. Ndax yasalunaka, waxoon naa la ko ci alquran yëpp. Qul la am. Sëf wa ida saalaka. Jàngal. Ani saati ayyaana mursaha, qul.
Waaw.
Anil ahillati qul. Ani ruuxi qul. Waaye wa ida saalaka ibadi, pousse, pousse toi, dégasel, wa fa inni qarib.
Est-ce que
Moo tax wa ilaahu qaribu. Loolo la Yàlla xam. Te maam Haaj Malik Ad-Dabaax Al Maliki daan na wax ne kër Yàlla kenn du fa génne kenn. Ku bon amu fa, ku ñëw mu fat la. Te Yàlla nag mi ngi nii ngéeju ngéeju ci ku ko baalu mu baal la. Kon salaatu gi daal, ku ñëw pour setal bàkkaar la. Boo ko jullee, incha Allah xaaliqu ba Yàlla nangu, dina mel ni keroog ba nga juddoo ci sa wayjur.
Macha Allah. Gis nañ ne maam ju baax jooju dafa bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu baax a baax a baax, ba loolu feeñ na ci ni ko nit ñi bëggee. Ma gis ni fii ci Madinatul Munawwara, fii ñuy defee salaat tasbih bi, yaatal bu rëy bi nga xamante ni xalifa bi Sëriñ Habib ak njaboot gi yéen ñëpp yaatal ngeen ko, gis nañ ko, rafet na. Amu leen kenn ku ngeen bàyyi, kër yi diine yëpp a ngi fi. Programme tey bi foofu sax laay jeexale, nan ngeen ko bëgg a doxale tey jii ak yaatal bi lu ko waral?
Waaw, yaatal gi xam nga mooy li ma la wax rek, cinquantenaire la ñu ne. Te fii wax naa la pantere la ci kër Cheikh Sidi Hadj Malick. Bu ñuy feete fële centenaire, fii di fi feete cinquantenaire, mooy liggéeyu Cheikh Sidi Hadj Malick dox na.
Allahu akbar.
Te fatkat fii ma wax la ne la mooy palaasu noppalukaayu tubaab yi. Ngee xoox boo ko déggee, ba ma ko laajee ci séeréer, mu ngi mel ni la ñu wax rek ci beneen tur yi mooy camping.
Pour romb dem la woon rek. Guy yi tubaab yi dañuy photo rek dem pour dem, waaye gaare fi nag toog fii mujje woon na nekk markazul ulama wal udaba wal xukama. Bu yàgg ba télé amul, rajo yi bariwul comme bu 2S bii. Ku bëggoon a gis nit ku siiw, fii nga ko daan dotsee.
Ndeysaan.
Commencé ko ci maam Abdoul Aziz Sy Ad-Dabakh, Abdoul Aziz Al Aydara, waaye kii nga xamante ni mooy Baye Abdoulaye Thiaw Laye maam.
Ñu ngi jeeg monsieur le maire Pape Songo Diouf, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la laaj sa teewaay ci bés bi, nu mu fa demee. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, di naan alhamdulilahi rabil alamin, di santaat Yàlla subhaanahu wa taala mi ni mel ñu fekke waat ko. Namoon nañ ko nag ndax Covid bi xewoon, ndax boo xoolee gëj na am 3 at a ngi wala 3 at lu topp amul. Kon muy loo xam ne xéewal la ci réew mi, xéewal la ci Sénégal, xéewal la ci àddina bi, parce que ñaan la goo xam ne defe naa ne boo waree monde bi yëpp fii la am ci waxtu wi ñu koy defee. Di ko ànd ak nag sunu le ministre bi nga xam ne moom le président de la République yebal, muy ministre Omar Youm, ànd ceeg le sous-préfet de l'arrondissement de Sindia, ànd ceeg le commandant brigade, ànd ci aussi ak le ministre conseiller Samba Niang mi nga xam ne ak toute la délégation de Ngekoox bi fi teew tey, ak Omar Sy, honorable député. Donc tey bésu mbégte la, bésu bànneex la, bésu ñaan la, bésu yokkute la ci dëkk bi. Kon duñ def du rafetlu bés bi rek te wax ne rek yàkkamti woon nañ ko, Yàlla indiwaat na ko, yal nañ ko gën a fekk waat, di ko fekk waat, di ko fekk waat. Loolu rek laa am lu ma ciy wax.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Fii Alaaji Ibou Sakho, képp ku nekk Sénégal amel nga ko njukkal, ndax li mu farañ fàccee xilaafa Cheikh Hadji Malick bi amul kenn ku ko def. Cofeel gi nag dafa yàgg, bañ nañ ma dañ sama waa kër, samay njaboot, sama yaay ji ma jur du jaar mu ci sama tur nag Alaaji Ibou Sakho. Man sañu ma toog benn bés déglu ma Ibou Sakho, seytaane mën na ma. Boo yàggee déglu seetaan ay kasetu Ibou Sakho, am na si kaset yu muy wax naan goos bi amateuru lii man mii la woon, te boobu xale bu ndaw laa, booba may am 17 ans lay am wala 15 ans, may toppee Ibou Sakho, topp naa ko fu nekk si kàttanu Yàlla. Yàlla dimbali na ma la ma gimmi bëgg ko, cofeel googu moo ma topp ba tey. Ñi ma xam ñëpp taal bi duñu wax sax taal bi Cheikh dala taal bi Ibou Sakho laay dégg. Maa nga dëkk Tëngéej nag, dëkk Sanca ba. Loolu kuy boo dajee woon ak waa Sanca ba léegi seen gis ma fii du betteel ci ñoom, ndax cofeel gi moo yàgg yàgg woo xam ne Alaaji Ibou Sakho moo ma gindi kër Cheikh Hadji Malick, moo xam moo tax ma xam Cheikh Hadji Malick, moo tax ma xam Rasulullaay, ba nga xam ne nii cofeel googu mooy rogaat ba nga xam ne boo ma gisee rek Baye Sakho laay dund, boo ma gisee Alaaji Ibou Sakho la ñuy wax. Waaw, loolu ñëpp xam nañ loolu ci man, ba nga xam ne may wax si moom sax sama xol day fees, ba nga xam ne géej dañ naan géej bu feesee mari fa muy dal du ko xam. Léegi dama kenn di wax naan sa cofeel ci góor gi, ma ne ko cofeel gi dafa yàgg sax, mu ne ma ne ko maak yow li tax ñu xamante Baye Sakho moo tax ñu xamante, waaye dafa ne ñu jub lu jub te juboo ñoo bokk benn cin, ndax laa su notari doogu géej amu fa yoon. Ñi dekk sàngay baar ñooy xamante, waaye ñi bokk benn cofeel ñooy xamante ci kàttanu Yàlla. Loolu daal laa ci doon def fa nga xam ne alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla nañ ko teewee. Def naa tey ji bu fekkoon ne bu du woon Covid bi, ren jii la 52e anniversaire tafsi sala tasbiya bi, ndax Covid bi 2 ans yi moo tax. Waaye bu fekkoon ne julli nañ ren jii mooy 52e salatu tasbiya. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla nañ ko yàgg a fekkee, yàgg a julli, Yàlla taaf ñu si barkeem ñi ko yàgg di ñaanal. Alhamdulilah bi, jërëjëf. Yàlla nañ ko teewee.
Macha Allah, góor gi, macha Allah, ñuy rafetlu lépp lu mu fi yëkkati rek si kàddu. Moom mi ngi jógee ba Tëngéej, lépp lépp rek ngir cofeel ak góor gi, ndax liñ leen wax rek, àdduna nit ñi fu ne la ñuy jóge ba bitim réew, nit ñi dañ fiy jóge. Seen ñëwaay ak seen teewaay du dara lu dul sopp ki nga xamante ni mooy Alxaaji Ibrahima Sakho. Kon boog fa tabaarakallah, ñu yegg si mbooloo mi rek, ñu eggale li des.
Rek laa xam. Ki ngeen may laaj rek laa bëgg. Ki ngeen may laaj nu ma mel rek moo tax ma mel ni. Ki ngeen may laaj fu ma dem fu mu doon première laay jël, soxlawuma deuxième ngir moom moo ma ko def.
Alxaaji Ibrahima Sakho radiyallahu taala anhu. Yëg si ngeen nag fi ngeen war a yëg si béréb bii ñu ko denc tey fi may jëkkee. Teg na fi juróom-ñaari mag, mag ñoo xam ne ñu ngi bijjaaw toog. Ñu lal maanaam moon wasifa, wasifa fi ñu ko denc nii tey, maa ngi toog man si wetam. Mu ne leen na kenn ku nekk jàng juróom-ñaari jawhalatul kamal. Kenn ku nekk jàng juróom-ñaari jawhalatul kamal te juróom-ñaari mag. Keroog kenn ku nekk jox na la 400 ak kilo ceeb. Bi mu demee nag ba mu wóor ne fii lañ ko denc, si laay door a xam loola mu doon defar lan la ak la mu doon nësër. Kon góor gu baax googu dundam yépp da ko taxawal yonent bi. Mën naa ne àjjuma, samedi, dimanche ba altine daawul xam lal nu mu mel, daawul xam suuf nu mu mel, da daan taxawal yonent bi. Kooku mën naa ne si champion yonent bi si la bokk. Waaw, ko si champion yi yonent bi, bis bu ñu taxawee di nga gis Baay bu Saaxo sa kanam, moo ànd ak Seydi Hadj Malick ak yonent bi Cheikh na Tidiane. Loolu moom leeralal naa leen ko. Li may dolliwaat muy firnde lu leer, matul 15 fan. Ma gént Yàlla won ma ko, Pape Ilimane Sakho di ko dawalal, muy Pape Sakho. Dawal oto bi ñëw, ma ne kii de góor gi la, mu dal di koy ubbil mu wàcc. Mu ngi sol turki bu weex si biir, teg lu bula si kaw, sol mbaxana mu xonq. Ma ne ah, kii de góor gi la. Moo tax ma ne ay doomam na ñëpp defaraat toogaay yi ren, góor gi dana dem Abasa, dana ko teewe ji. Parce que ñëpp dañu naboon Abasa. Kii nag li ma xam si moom, bu ma doon xëy suba ba ngoon jot di ko wax, day ëpp téere, day ëpp téere. Waaw. Mas nañu dem benn gàmmu, rajo yi ne kamaj, heure bi jot, mu dal dina ñaadam ñaadam noonu mu daan doxe, ñaadam ñaadam, dal di dem wax li muy wax, teg loxoom si ampli bi, affaire yi commencé tàkk. Kuñ daan wax booba Jaxate moo daan animé. Jaxate ku mu animé wul woon si ay gàmmu, amoo animation. Loolu moom teewe naa ko ak yeneen ak yeneen yu mu def. Nee na ma si làmmiñam li ko Yàlla may, campement ngi ko gi fii ngeen toog, ruq bii fii moo doonoon néegam. Li ko Yàlla jox fii la ko ko joxe. Toog nañu tàkkusaan jot, ñu julli tàkkusaan ba noppi, muy wér di yónni Alaaji Gay si biir néeg bi, ne ko demal seetal ma sama kurus. Alaaji Gay ñëw ne ko ah, gisuma kurus gi de, seet naa. Mu ne ko demal place sàngam nga xool. Mu dellu place sàngam xool. Mu ne ah, ñëw. Alaaj Gay ñëw ne gisuma ko de. Ba muy ñetteelu yoon ba mu ne ko toogal, jinne yi ñoo siy wér, bu ñu àggalee danañ ma ko indil. Maa ko fekkee, kenn nettalew ma. Te it sama loxo bi maa koy laloo ci sama bàmmeel. Nes tuuti ñu toog ba 5 heures et demi ba ñu wasifa ba pare, mu dal di yónnee Alaaj Gay ne ko demal seet ndax gaa yi pare wuñ ci kurus gi. Alaaj Gay dal di dugg xool, gis kurus ko, dal di ko ko yët. Alaaj Gay dafa ree. Waaw, keroog ku fa toogoon yokk nga sa ngëm-ngëm si moom. Waaw, man nag Yàlla defal na ma loo xamante ni lii si moom mën naa koy xool bu ma toogee ak moom. Dama daan toog ak moom suba ba ngoon jot, du ma soxla lekk, du ma soxla naan. Mawu ni mawu mel si doomam, ni la Baye Ibou Sakho meloon si man. Mawu danaan jàkk doom ji xool ko mu suur. Baye Ibou Sakho nag noonu la meloon si man. Bu ma masaana toog ak moom nii, bu ma koy xool muy wax si yonent bi, jeex na, soxlawu ma lekk, soxlawu ma naan, sol na ma. Loolu nag la ma def ba nga xam ne soxlawu ma lenn kenn, soxlawu ma lenn kenn, fu ne kenn, Ibou Sakho képp, Ablaye Seck képp, Rasulaay képp, Seydi Hadji Malick. Soxlawu ma leneen ni kenn, Ibou Sakho tax nekk, parce que moo ko def si man. Ngëm-ngëm la si man ak fit. Daana toog ne góor dafa war a am fit, góor warul di yox yoxi. Man Ibou Sakho day bëgguma góor gu ñàkku fit. Waaw, kon nag loolu daf ko def si ñun ak tàmm xiif ak tàmm jaamu Yàlla. Fu ñu demit soxlawuñu deuxième, soxlawuñu troisième, première lañ soxla. Te loolu la ñu amit. Képp kuy taalibeem daan ànd ak moom nekk si kippaaram, doo dugg lu sa yoon nekkul, doo wax lu sa yoon nekkul. Waaw, te lu ñuy def it boole la ca. Te buñ la sa boolee cër bu mag nga siy génne, te cër boobu bu ko nit ñi séddoo dina xam ne yow mii kat kilifa la ngemb. Waaw.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy rafetlu lépp lu mu fi indi, ndax dañoo wax ni kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban aw mustamian wala takunul xaamis.
Da ngay bëgg ñi bëgg diine, wala nga sopp diine, wala nga bëgg ñu bëgg diine, wala nga gëstu ji diine. Soo ko mënul nag, yooyu yëpp da nga ciy noppi. Waaye képp koo xamante ni teew nga ci barab bi, fa tabarakallah, mën nañ naa wax ni boole nañ la ci ñi nga xam ni dañoo sopp diine, dañoo bëgg diine. Ndax ku bëggul diine doo mën a bëgg Baay Ibrahima Sakho. Ndax ku ko bëgg ku nekk bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko bëgg tamit bëgg nga sa borom, te bëgg ngaa topp ci li nga xamante ni moom la indi. Kon fa tabarakallah, ñu nekk di rafetlu bu baax a baax kaddu yi nga xamante ni da nga ko yëkkati fii ci góor gi. Ndax fi mu nekk li ñuy wax rek ni ku la njëkk si néeg bu lëndëm moo la mën a wax fa ngay toog. Ndax moom fa tabaarakallah di mag moo xamante ni dafa yàgg ak Baye Ibou Sakho. Ñun nag ñuñ ay ndaw lañ fi mu nekk, ay ndaw yoo xamante ni xëy na ñoo nekk si daara Baye Ibrahima Sakho bi, waaye ci boppam xëy na li mu xam ci góor gi ñun xamuñu ko ca. Waaye comme que ba Yàlla ñu ngi sant Yàlla ba Yàlla boole ñu ak ñoom ba man ñoo waxal li nga xamante ni moo nekk ci góor gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Macha Allah.
Waaw, li ma si dolli rek mooy maa ngi sant njabootam. Maa ngi sant njabootam, surtout xalifa bi nag di Habib. Ma commencé ko ci kaw fop cant bi jox ko ko, mu tasaareel ma ko bépp koo xamante ni kii Alaaji Ibou Sakho mooy sa kilifa, ba si ay taalibeem, ba si mujj a dugg ñi mujj a dugg. Waaw, loolu daal laa ne woon dinaa ko si dolli. Góor gi nag nàmmal lem la, ku duut sa baaraam di nga dolliwaat. Waaw, daana wax raw sak raw fop ko lem ko toog si jox ñi nga raw ne leen doxal leen. Ah, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.